Non, justice.
Très flagrant.
On est en train de ridiculiser suñu justice. Wax jooju, il faut que léegi ñu jël ko, téye ko, xam ni fi ñu toll foofu lañ toll. Malheureusement, li ñu gis xamuñu ko, mais on veut vraiment justice bu équilibrée, justice bu équitable, justice boo xam ne si kenn du ko jam baaraamu tuuma. Fi ñu toll nii, ñi tëdd ci kaso bi, dossier Khadim Ba barki démb, maître Djibi Diallo bu mu génnee wax ci, mais da ngay xam ni vraiment dossier bi dafa vide, y a de quoi quand même s'inquiéter. Nga continuer encore ci ñi fi nekk ñëpp. Voilà.
Merci beaucoup. Temps bi ñu dem, nañ ñëwaat ci wàllu woowu avec la complicité de la régie. Dañuy dem jëli ji page publicité bi et puis revenir sur le plateau.
Changé leen la lu wow koŋ lu xeere xeere moo jamono ji ñu toll. Réabonné wu leen gaaw ci formule bu gën a kawe ci 400 dong, maanaam 2000 francs CFA rek nga daal di jot ci divertissement yu gën a bëri ci lu toll ci 30 fan, 30 jours.
Canal Plus moo leen di may seen émission Les Grandes Gueules.
Canal Plus. Ak Canal Plus na gën a kawe. Abonneel gaaw ngir mën a am formule bi gën a kawe si diiru 30 fan ak 2000 francs kese. Soo abonné woo si Access, mën nga am formule bi Évasion, li gën a neex ci football ak ci chaîne Nollywood TV ak Nollywood TV Epic. Soo abonné Évasion, jëfandikoo Évasion Plus ak chaîne Canal Plus yëpp ak championnat sportif yi gën a mag. Abonneel gaaw ci suñu boutique Canal Plus bi la gën a jege.
De retour sur le plateau de Grande Gueule, ñëpp ci bokk, chers auditeurs de la radio leader Zik FM Dakar 89.7. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ñuy dëgg doog a jël en cours, ñu ngi leen di jaajëfal. Nijaay Sala Bigué, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, moom itam mu ngi ñuy bàyyi xel saa su ne, ñu ngi koy nuyu bu ko ziar bu wér a wér. Alors ñu woon itam ci waxtaan wi ñeel wàllu délit d'opinion yeeg article 255 bu code pénal bi nga xamante ne mu ngi commencé un peu di indi ay jafe-jafe. Loolee nag gis nañ société civile bi ak organisation yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk peut-être mouvement yeeg ñoom seen, ñu ngi cay addu di ci wax ngir état bi mën a cee dellu ginnaaw, ndax nag gis nañ ne un an ngi nii vraiment jafe-jafe yi bari na ci ñi ñu teg yoxo si li nga xamante ne moo di mbirub délit d'opinion. Ca bu ci mujj nag bokk na ci bu kile di Omar Sow, jamono ji ñuy àddu moom itam daal dinañu ko def mandat de dépôt ngir diffusion de fausses nouvelles. Alors très rapidement, très ramassé plutôt, ci li nga xamante ne peut-être que moom moo di jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci délit d'opinion yi.
Oh, soxna Fatima, sànq bi may ibbi dama fàtte jaale waa cité Icotaf 2 fi ma dëkk, suñu yaay soxna Adja yaay Seynabou Thiam ci Icotaf 2. Donc Yàlla jël ko, muy waajuru ñoom Vieux Touré ak Cheikh Tidiane Touré. Donc di leen ko jaale ñoom ñëpp, di ko jaale aussi Khalifa Diouf ak famille Khalifa Diouf yëpp, ñoom Khady Diouf, parce que benn famille la ñu woon. Mu nekkoon suñu yaayu daara, ndax kër googu bu ñuy def suñu conférence bi ñuy def ci Mouhamadou Bassirou Diouf, daara bi man jàngee, daf ñuy jox kër gi yëpp entièrement, fa la ñu doon dalal suñuy gan. Moom maire bi ci boppam moo doon jóg di jàpp ci organisation bi. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko alxuraan teeru fa mu jëm. Jaale ko bu baax ñoom Cheikh Touré, di jaale aussi tamit famille Abdou Karim Sembène ak Yaamati Ndoye, suñu sœur Madeleine Sembène génn àdduna France, corps bi yegg seegul, incha Allah ñu koy jaale ñoom ñëpp ca Pikine Icotaf.
Doguma la sax, mais ñu profité wala xel day fatu suñu collègue Mohamed Diaw. Je pense que moom it, voilà, way juróom dafa wàññeeku, way juróom bu jigéen. Démb ñu def délégation bu mag, wax dëgg Yàlla, dem voilà ziar ko, parce que dem moo nekkoon sarax si.
Effectivement, Mohamed Diaw, ñu koy masaw bu baax a baax ci sunu wayjur bu jigéen woowee nga xamante ne moo fi làkku. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, yeesal yërmande ci kawam, c'est important également.
C'est important. Balaa may ñëw ci délit d'opinion bi, kër Souley Ndiaye, damay wax fii Ageroute bu Kaolack nañu dimbali waa kër Souley Ndiaye ca Saloum, ñu defaral leen doodaan, parce que dafa am sama benn mbokk Xaali Ndiaye bu may wax xale yi fa oto yi di jël seen bakken dafa bari ci yoonu Saloum boobu, ay soxna, ay xale, Ba pas plus tard que keroog vendredi fi ñu nekk, ñu ngi taxaw, ñu woo ko ne ko am na xale boo xam ne oto moo ko jël, te doodaan bi ñoom ñu ngi koy réclamer wu yàgg na pour Ageroute Kaolack Kër Souley Ndiaye. Di en profiter aussi bu baax ci zone yooyu noonu yëpp nga xam ni tali yi dafa, xam nga tali yi moom
Direct.
Dafa direct.
Dafa direct.
Te day xër yi day.
Te infrastructure routière yi moom, waaw, tali yi, xale yi, donc Ageroute dimbali leen ci côté yooyu. Parce que xale yi aussi seen liberté lañ yor, dañuy jéggi tool ak tool la wala ngay déplacé wu. Oto yi parfois dafay rare foofu, oto yi duñ fay bari, donc ñu bàyyi leen xel. Délit d'opinion yi nga wax, soxna Fatima sànq, kii wax na lu am solo. Pape Alé Niang dafa génn pour secourir le pouvoir. Ils ont perdu la bataille d'opinion, c'est pourquoi ñu daal di judiciariser l'opinion, def ko affaire délit. Ils ont perdu l'opinion. Ils avaient l'opinion, ils manipulaient les masses, ils avaient benn mët ak ay officines ak des journalistes. Pape Alé Niang, ku ko may Dakar Matin, ku am xalaat bi ngay nekk fonctionnaire, créer site may ko nit kooku, xam nga communication. Donc Ousmane Sonko li mu am yëpp ci communication la ko amee. Donc Pape Alé Niang joué un grand rôle, mais RTS bi ñu ko yóbbu woon, c'était pour mu transformer RTS. Officine yi jëlee wuñ fa woon ay nit, recruter leen, indi leen, ñii ñëw Kenkeliba, ñii ñëw ay xawma émission Ngor Njolloor yooyu, Salimto, yëfi dof yooyu. Ñooñu mujj ñu ñàkk xorom, ñiñ fa yóbbu dañu mujj sax ñàkk xorom.
Man fu ma jëm ak abul.
C'est-à-dire officine yi ñu amoon, officine yi ñu amoon ci usine de mensonge yi, usine de mensonge sans limite yi ñu yoroon, ay usine de mensonge sans limite, fabrication de mensonge sans limite la ñu amoon, officine yooyu.
Mais fekk nañ fi ay grands journalistes.
Waaw, léegi xam nga dama de pour revenir foofu ngay ñëw, c'est pourquoi yéen ngeen war a féliciter seen bopp yéen, parce que Sen TV, grâce à Sen TV, grâce à Sen TV, rajo bi Zik FM, Sen TV, partout.
Nit ñi.
Yéen vous avez sauvé, yéen a sauvé askan wi. Waaw, barki démb Walfadjri lañ daan tàccu.
Barki dem lañ dem di ko.
Ñu dem fële di couvrir.
Di leen gàcce.
Nit ñi daan leen yuuxoo, te boobu moo doon télé askan wi. Ña fa ne ña ba ñu ñoo war Sidi Lamine moom, Sidi Lamine moom dañ koo war moom, man loolu laa gëm.
Malheureusement exposé nañ ñi nga xamante ne ñoo di reporter yi sur place. Loolu ñu ko daan di indigné wu depuis
Non, xam nga lu tax mu graaw? Loolu daf ci am manipulation, am ci mensonge. Maa ngi taxaw.
Oui, c'est important.
Xam nga gis naa ci ay journalistes yoo xam ne moo tax gis nga bonne foi dafa am solo. Nit ñi nañuy wax ak seen aqulaay taale ak seen tëraay bàmmeel te ñeme. Gis nga nit bu faree faral benn mbir da ko gis nga Walfadjri dafa assumé permanence su Pastef la, Moustapha Diop permanent wu Pastef la, moom Biram Wàcc, ñoom ñëpp dañ ko assumé. Ñoom Pape Alé ni mu assumé woon ni militant la, nañuy assumé, parce que da ngay gis ku toog naan la li ñu def wal, mais lan moo xew?
Exposer les reporters.
Lan moo xew? Les reporters yi ne woon sur place, toog ci suuf di jël seen di couvrir. Waa léegi reporters yooyu ñoom ay journalistes dañ leen gën ba mën a ñëw yéeg ci kaw podium
pour def
pour def désordre ci organisation.
Mënta ne.
À l'amiable ci Karim Gueye bu taxaw ne leen.